Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wanshur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ko ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp, waaye di ñaan it mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, ku lim juum, di siyaare ñépp, di baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Di ndokkeel jullit yépp ci bis bu tedd bi di bisu ajjuma, ñaan borom bi mu nangul ñu suñuy jaamu yiñ ciy jéem a def, waaye ñaan ko mu defal ñu njéggalu bàkkaar. Teraangay bis bi ak tedd ngaam ak yiw yi nga xam ne moom la ci borom bi subhaanahu wa taala dige, yàlla nañ dajeeg moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci nit ñi, yàlla yónni ko ci ñun, wax ñu ne lum wax maa ko wax, ndax du waxe bakkanam. Nee na bisu àjjuma di bisu tey mooy bis bi gën ci mboolem bis yi nga xam ne jant bi fenk na. Waaye yiw wi ci nekk góorgóorlu day tax ñu màng ko, nañ ci góorgóorlu suñ kemtalaayal kàttan. Yal na yàlla yokk tawféex ñi ñuy déglu te tawat, yal na yàlla saafara leen. Ñi nga xamante ne am nañ ay jafe-jafe tey sàkku ñaan, yal na yàlla yombalal leen. Dafa mel ne lu yaatoo yaatu la, suñu waxtaanu dimanche wala ñu ci doon junju ak ñaan firndeel na ko ba suñ joon yàlla tey nit a ngi naan yónnee ma ñaan ki, te léeg-léeg nag mu soriñu ndax tubaarkàlla. Waaye ñi génn àdduna yal na yàlla saafara leen. Suñu wayjur wi Sëriñ Njaay nekk fële ca Cité Fadia, maa ngi lay nuyu baax te di la ziyaar, di nuyu waa kër gi yépp, di la jaale sarak ji nga xam ne moo génn àdduna, Sëriñ Njàmpu Njaay. Yal na ko yàlla yërëm, yal na ko yàlla jéggal, yal na ko yàlla xare aljanna, yàggal leen fi ngeen koy ñaanal. Ñu ngi la koy jaale, di ko jaale famille bi yépp, waaye di ko sàkkul ñaan ci mboolem ñi nga xam ne ñooy déglu Almisbaax ci fajar gi. Ñun ñépp ñu wax yal na ko yàlla yërëm, yal na ko yàlla jéggal, yal na ko yàlla yóbbu ca aljanna ya gën a kawe, yal na teel a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom ak mboolem ñi nga xam ne jiitu ji nañ.
Loolu daa bokk ci li ab jullit amal moroomam, waaye itam dox li dox ci diggante ay àq, rawatina suñu diggante ak yéen ñi nga xam ne suñuy wayjur ngeen, waaye def ngeen ñu ay wéttal ci waxtu wi. Suñu waxtaanu àjjumay tey maa ngi ci bëgg a waxtaane màggal borom bi subxanahu wa taala, màggal borom bi subxanahu wa taala ak yëkkati ko. Borom bi subxanahu wa taala ku màgg la ba noppi, màggal gi ko nit ñi di màggal yokku dara ci màggam ga. Bu nit nitoo di ko ba di ko jéem a suufeel, du ko tax a suufeet lu toll ne tarfatul ay ni wala lu ko gën a tuuti ca dara, ndax moom mooy yàlla, mooy ki nga xam ne moo fi jiitu ca coy ju njëkk ja, nga xamante ne dara jiituwu ko, amut fu mu tàmbulee. Mooy ki nga xam ne it moo fi des sax fi ba faw, amut fu muy yem. Waaw, loolu ab jullit pas-pas boobu da koy am. Waaw, wa huwa qadimun maa lahu bidaaya. Waaw, ndax boo ne woon ñëw na àpp sàngam rek, day mel ne ba mu ñëwee am na lu mu fi fekk wala am na fu mu ñëw, te moo sàkk fépp lépp. Kon mooy ki nga xamante ne jiital njëkkante wut ak lenn, waaye mooy ki tàmbalewut fenn. Subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne tàmbalewut fenn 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 fenn, yëmut fenn. Loolu am na ñu cay dugg ba sori ca lool ci ay wax ak i xalaat. Waaw, ci ay wax ak i xalaat. Waaye ab jullit daal màggal borom bi subhaanahu wa taala ak yëkkati ko ak sellal ko, loolu mooy pas-pas bi nga xam ne loolu lay fas, loolu lay fas. Bu boobaa dootu ko jàppeeti maam yàlla comme ni ko ñenn ñi di waxe maam yàlla, ndax ñun ci ceddo léeg-léeg ñu waxee noonu, xëy na ki koy wax fasu ci dara, waaye daal yàlla moom du maami kenn. Maam mooy ku jur baay wala ku maasee ku jur baay wala koo xam ne ca mbokk ga noonu la fa tëdde. Yàlla du kenn ca ñooña, jurut kenn, kenn juru ko. Léeg-léeg nit di misaal ci wane ne yàlla day fayu, ndax nit day def lu dul noonu gis ko léegi mu wax ko ci suñu làkk ñun ne yàllay léegi ji xale bu góor la, ëpp naa wax, bul ko waxati mukk. Lépp loo xam ne dañ koy melal ci melokaan yooyu soril ko ko. Moom ku màgg la, ku sell la, ku kawe la, ku sori lépp la. Wahdahu la sharika la, mooy ki nga xam ne kenn képp la, kenn waru koo bokkaale ak kenn. Mooy ku kawe ki, ku màgg ki, alkabiiru mooy ku rëy ki, mooy ku kawe ki, almutaal. Borom bi subxanahu wa taala lépp luy melokaanu mat gu mat sëkk gu amut genn wàññeeku ca jëmmam ja la ñeel, ca jëmmam ja la ñeel. Borom bi subxanahu wa taala waxtaane ak màggaayam aw yiw la, aw yiw la woo xamante ne dana taaral ab barab, dana taaral ay wax, waaye dana yokk tedd nga jamono, rawatina ci bis yu tedd yi, rawatina bis bi nga xam ne mooy bisu ajjuma, nga xamante ne mooy bis bi gën a màgg. Bu nit ki toogee ci jàkka wala barabu néegu borom bi subxanahu wa taala bu mu ca man di doon, toog na ci ca balaas ma nga xam ne moo gën a tedd ci palaas yi. Buy jàng alxuraan ma ngay wax wax ji gën a tedd ca wax ja, di waxi borom bi subxanahu wa taala. Bu yëkkati nag borom bi subxanahu wa taala ak di waxtaane ak màggaayam, ma ngay def la nga xam ne mooy tawxiid, te loolu mooy wéetal yàlla subxanahu wa taala ak bañ koo bokkaale ak dara. Bokkaale mooy li nga xam ne da koo yelloo nga jël ko jagleel ko keneen wala nga boole ca keneen, wala nga boole ca keneen. Moo tax toog di settantal kenn borom bi subxanahu wa taala, kennam gi, toog di ko settantal ak di ci xalaat. Waaye ni nga xamante ne mooy ki nga xam ne moom lañu war a jaamu, nga xam ne daa bind sañ ba noppi moom di dogal, di dogal. Loolu day tegtale xel mu sell moo xamante ne nit ki am xelam yàquwut, am xelam yàquwut. Loolu garab yi ñi ngi màggal borom bi subxanahu wa taala, ngelaw li mi ngi màggal borom bi subxanahu wa taala, jaww ji mi ngi màggal borom bi subxanahu wa taala, géej gee ngi màggal borom bi subxanahu wa taala, jéeri ji mi ngi màggal borom bi subxanahu wa taala.
Alaa yasjudu lillahi alladi yuxriju alxab'a fi samaawaati wal ardi wa yaclamu maa tuxfuuna wa maa tuclinuun. Allahu laa ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Allahu akbar. Wax ji picc maa ko waxoon. Waaw, hudhud hudhud di piccum yonent yàlla Suleymaan ma bokkoon ca soldaaram sa ca jamonoom, bam gisee ñoo xam ne jant bi lañuy jaamu, jant bi lañuy jaamu, jàppe ko mu yàlla. Waaw, loola yéem ko lool moom picc ma, mu ñeewante leen ci bàyyi giñ fi bàyyi borom bi subxanahu wa taala di jaamu mbindeef, ndax jant bi borom bee ko bind. Waaw, loo fi looy jaamooti lu dul yàlla rek création la comme yow, te ki ko bind muy créateur bi mooy borom bi subxanahu wa taala. Waaw, picc ma wax ca moom fa muy gise ni leen ay waay, jant bi ngeen di sujjootal, lu tee ngeen sujjootal yàlla mi nga xam ne mooy génnee pepp. Waaw, xam nga nit ki ca lam nekk ca loolu lay misaal, maanaam kenn ku ne ca la nga xam loolu ngay misaal. Waaye nee na borom bi subxanahu wa taala mooy ki nga xam ne moo xam li nëbbu lépp, moo xam li feeñ lépp. Waaw, koo jël palaasam teg ko palaasu yàlla, dana am lu mu umpule loo xam ne dañ ko koy wax, buñ ko ko waxut du ko xam. Léeg-léeg ci biir këram, léeg-léeg ci wetam, léeg-léeg sax ci jëmmam ji. Waaw, borom bi subxanahu wa taala soxlawut kenn di ko informer, moom xam na lépp, lépp lu nëbbu xam na ko, lu feeñ xam na ko. Ñun sax mbir dana feeñ sax ba xew, ñu gis ko mu xew sax ñuy laaj nu mu demee, te mën naa am xew na ba ñu bari xam ko. Dara dana nëbbu waaye xamoo ko, borom bi subxanahu wa taala xam na lépp. Kooku mooy yàlla, ku dul moom doo ko, wala ku dul moom du ko. Kooku mooy borom bi subxanahu wa taala. Wa huwal wala boog rabbul arshil azim, mooy borom toogu bu kawe ba, mooy ku kawe ka nga xam ne kenn waru koo suufeel, kenn waru koo wàccee, ndax kawe na ba tiim lépp. Mbokk yi, xéewal yi nga xam ne borom bi subxanahu wa taala dana ko defal jaamam mooy def ko mu doon koo xam ne day tegtaloo ci di ko màggal moom borom bi, di ko yëg, waaye di ko kennal, te loolu mooy di ko wéetal ak di ko dund, di jéem a xool màggaayu borom bi subxanahu wa taala ci li la wër lépp. Ndax foo xool da nga fa gis kennam gi, da nga fa gis màggam gi, waaye da nga fa gis itam ay màndargaam. Moom la wax ci suratu Fusilat, sanurihim ayatina fil afaaqi wa fi anfusihim xatta yatabayyana lahum annahu alxaqu awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Wallahi, borom bi nee na danaa leen won lii wone ne maay yàlla, sama màggaay, sama kenn, sama wéetaay. Bu ngeen xoolee ci li leen wër gis ko ci gox yi, bu ngeen xoolee ci garab yi, war ngeen cee xame sama màggaay. Bu ngeen xoolee ci géej gi, war ngeen ko cee xame. Bu ngeen xoolee ci montagne yi, war ngeen ko cee xame. Bu fekkee amuleenu xam-xamu man koo xamee ci loolu, ndax da ngeen naan dafa scientifique, dafa compliqué, nee na bu ngeen xoolee ci seen bopp war ngeen cee xamee sama màggaay, seen jëmmu yéen. Waaw, wa fi anfusihim, wa fi anfusihim, fi sa rangooñ yi di jaare ba tudd rangooñ te dim ndox, fi ndox di jaare ba tudd baqata, fi ndox di jaare ba tudd tiflit, ngeen baal ma, fi deret jaar ci sidit yooyee ak yooyu yëpp borom bi subxanahu wa taala mooñ ko ci sa jëmm ji ñuy juuyoo. Borom bi subxanahu wa taala nee na bu ngeen xoolee ci seen jëmm xam ne maa ngi fi, xam sama màggaay, xam sama yëkkatiku, danaa leen ko won ba ngeen xam ne al annahu al xaq. Waaw, te nag na leen doy ci ne moom fekkee na lépp. Defe naa màggaayu borom bi subxanahu wa taala ci doomu aadama bu koy xool ci boppam lu ko gën a yéeme amut. Xanaa xamoo sa karaw gi rek nga xool tey, boo demee di watu, buñ la watee balaa semaine bee jeex karaw génnat, te boo yàkkamti woon mu génn ba lelli deru bopp bi dootoo fa gis karaw, leneen fay génn lu dul karaw.
Ak yu bari nga yëg ne kon am na lu xew. Ki def loolu kan la? Ki def loolu kan la? Ban usine la? Waaw, matière première bi fu mu jóge? Borom bi subxanahu wa taala moo binde noonu nit. Waaye borom bi bu nit ki bu xoolee boppam gis ko, gis ci lu baree bari, fa mer ak kontaan te nekk, fa neex ak naqari nekk, waaw, fa reesal ak ñàkk a reesal nekk, ak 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 ak. Kon jaam bi nay settantal ak a màggal ak a xalaat aaya yi nga xam ne day leeral ak a yëkkati ak a wone màggaayu borom bi subxanahu wa taala ci wërsëgam, waaye ci màggaayam moom mi nga xam ne moo bind, wax naa ko léegi, moom maanaam alaysa allahu xalaqana min al adam wa rabbaana bin naam wa hadaana lil islaam. Ndax du borom bi subxanahu wa taala moo ñu bind te fekk dara amagul woon, mu bind la, waaye mu moom la yar la ci ay xéewalam ba noppi gindi ñu ci lislaam, jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko muy sayyidul anaam, teg ko suñ kaw. Doomu aadama bi war di settantal loolu, da koy tax ay aajoom, ay bëgg-bëggam, lu muy moytu, lu muy ragal, lu muy xemmeem, lépp mu di ko wut ci borom bi subxanahu wa taala. Moom lay wax ci suuratu namli: amman yujibul muttarra isaa da'aahu wa yakshifu suu'a wa yaj'alukum xulafaa al ardi a ilahun ma'a allah. Allahu akbar. Xalilan ma tadhakkaruun. Borom bi nee na mana maay ki nga xam ne maay wuyu aji loru ji, aji feebar ji, aji ne ci jafe-jafe ba ma woo. Waaw, ndax dafa am jeneen yàlla ju dul man ju ngeen di xalaat. Nee na néew na lool ñoo xamante ne ñoo may fàttaliku, ñooy xalaat ci sama màggaay woowu. Fa subhaanallah, fa subhaana man dalla al uqul wal quluubu ilayhi wa alzama ibaadahu bi ibaadatihi wa wa'ada at-taa'iina bi jannatihi wa tawa'ada al-mutakabbiriina an amrihi bi azaabihi. Gàcce ngaalaamaa moom aji màgg ju kawe jooju nga xam ne ma nga ñuy soññi ci ñu xalaat ca màggaayam ba te yëkkati ko. Mu dig ñi nga xam ne dañ koy jaamu te déggal ko aljanna, waaye dëxal ñi nga xam ne dañuy rëy rëylu ba won ginnaaw ay ndigalam tàbbi sawara. Mbokk yi, màggaayu borom bi subxanahu wa taala rëyaay ba kawe na ba nga xam ne màggaayam ba kenn mënu ko. Alxuraan nee na bu ñu boole woon nit ak jinne ci ñu indi lu mel ne alxuraan duñ ko am. Loolu li muy tegtale mooy màggaayu borom bi subxanahu wa taala, kalaamu rabbil alamin. Waaw, maanaam màggaayu ay waxam. Fal quraan mu'jiza xaalida. Borom bi subxanahu wa taala daf màgg ba waxam ji mu wax ne mooy alxuraan doon kiimaan goo xam ne yàlla da koo jaarale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy lu sax loo xamante ne kenn dootu indeeti lu ni mel. Bam sampee ndëndëm ba léegi kenn mënta indeetu lu mel noonu. Dunduk doomu aadama bi, borom bi subxanahu wa taala bind ko, wax ne bu xoolee ci ni ma ko binde, doon koo xamante ne ku may ragal lay doon, waaye doon koo xam ne ku may bàyyi xel lay doon, doon koo xam ne ku may màggal lay doon te di ma yëkkati. Mooy xam gi nit ki di xam ne kàttanam gi daa jóge ci ak néew doole, daa jóge ci ñàkk kàttan. Matuk kàttanam gim jàpp ne dëgër na ba mat sëkk day delluwaat bu fi yàggee ci ak ñàkk kàttan. Allahu akbar. Doomu aadama daa tàmbalee néew doole, ginnaaw néew doole gi mu am kàttan, ginnaaw kàttan gi mu jëmaat ci ak néew doole akuk màggat. Ki def loolu nag mooy borom bi subxanahu wa taala, mooy al alim, mooy al qadir. Noonu la ko waxee ca suuratu Ruum: allahu allasi xalaqakum min daaf thumma jacala min bacdi dacfin quwa thumma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba yaxluqu maa yashaau wa huwa al alimu al xabiir. Kenn gënta tedd borom bi subxanahu wa taala, kenn gënu koo yërëm jaamam ñi, kenn gënu koo yërëm jaamam ñi, kenn gënu koo ñeewante jaamam ñi.
Ca màggaayam ba noppi di wuyu ñi nga xam ne ñoo koy woo, di leen fekk ci ay xéewal, di leen fajal li nga xam ne moom lañ bëgg. Wa ma xadarullaha xaqa xadrihi, xaqa xadrihi. Mbokk yi, xalaat màggaayu borom bi subhaanahu wa taala ci xéewalam yi la bokk. Waaw, ci xéewalam yi la bokk. Xéewal yi nga xam ne moom lay xéewale jaamam ñi, moom lay xéewale jaamam ñi. Yërëm ñu moo tax mu doxale suñu digganteeg moom yonent yi. Yonent yi ñëw indi xéewal yi nga xam ne moom lañ indi, waaye dañoo xiirtal ci ñu fonk borom bi subhaanahu wa taala, ci ñu yëkkati ko, ci ñu màggal ko, ci ñu màggal ko. In huwa illa abdun an'amna alayhi wa ja'alnaahu mathalan li bani israil. Loolu la waxoon ca yonent yàlla Isa mi nga xam ne daa juddu am ndey te amut baay. Borom bi ne du dara lu dul rek ab jaam boo xam ne maa ko xéewalal, waaye def ko nag mu nekk misaal ñeel ñi nga xam ne ñooy waa banu Israil. Xéewali yàlla yooyu nga xam ne moom la def ko aayatan linnaasi, waaye di xool fu ko neex mu def fa lu ko neex. Loolu ci màggaayu borom bi subhaanahu wa taala la bokk. Mooy xool barab bu ko neex mu def fa lu ko neex, mooy xool nit ku ko neex it mu dogal ci moom lu ko neex. Allahu a'lamu xaytu yaj'ala risalatahu. Waaw, noonu la jëlee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënal ko ci yonent yi. Noonu la jëlee yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam def ci moom ngëneelam, def ci moom, tànn ko, def ko muy ab xaritam. Waaw, kon wàccuwaay yooyu mat naa xool. Loolu bu ma ci ñëwee ci diggante borom bi subhaanahu wa taala ak yonent yi, lu yaatoo yaatu lay doon loo xamante ne dana doy sëkk waxtaanu boppam, waaye ñu màggal ko moom te yëkkati ko. Suñu borom subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne moo am tur yu rafet yi, mooy borom tur yu rafet yi. Moo tax mu ne nañ ko ci woo, nañ ko ci woo mooy nañ ko ci ñaan. Woo yàlla mooy ñaan yàlla. Kon settantal turam yu rafet yi ak melokaanam yu kawe yi. Walillahi al asmaul xusna fad'uuhu biha. Yàlla nee na mooy boroom tur yu rafet yi. Waaw, kon mu ne fad'uuhu biha fa subhaanaka rabbiya laka al ismul a'zam wa wajhul akram. Waaw, gàcce ngaalaamaa yow subhaanahu wa taala suñu boroom, moom mi nga xam ne mooy boroom tur yu kawe yu màgg yi, mooy boroom tedd nga gi nga xam ne aw tagg mënu koo daj. Nit danga ko tagg ba ñu la ëppal nga ci tagg wi. Borom bi subhaanahu wa taala mooy koo xam ne màggaayam nga nit mënu koo wax ba dajal ko, kàttanam nga ak tedd ngaam nga kenn mënu koo wax ba dajal ko. Waaw, aji wax ja mënta wax ba jeexal ko, mooy ki nga xam ne anta lasi fi samaa wa fil ardi wa anta al xakimul alim subhaanahu wa taala. Ab jullit daa war a dem ba ak bëgg yàllaam mu di ko yokk, nga xam day dem ba da ngay bëgg yàlla, di yëg yàlla ci sa xol. Waaw, day tax nga tàmbalee bëgg nit ñi di, ndax da ngay xam ne créatif yi borom bi lañ subhaanahu wa taala, nga bëgg leen ndax moo leen sàkk. Waaw, tàmbalee da ngay bëgg sa bopp di ko valoriser ndax yàllaa la sàkk, waaye da ngay moytandiku yu bari ndax bëgg gi nga xam ne moom nga bëgg borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo màgg am kàttan, waaye teewut mu ñuy soññ ci ñu bëggante. Ma ngay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca xadiisul xudsi ba naan ko inni xaramtu zulma ala nafsi. Waaw, yàlla daa njëkk a wax ne yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu baynakum muharraman fala tadaalamu. Yaa ibaadi kullukum dallun ila man hadaytahu fastahduni a'dikum. Yaa ibaadi kullukum jaa'iun illa man at'amtahu fastat'imuuni at'amukum. Yaa ibaadi. Allahu akbar. Xadis bi xadis bu gudd la, bokk ci xadis yi nga xam ne xadisul xudsi la, borom bi subhaanahu wa taala wax ceeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu jot li ñu ko. Lam jiital nee na yéen sama jaam ñi, yéen sama jaam ñi. Kon ñun ñëpp ay jaam lañ. Moom rek, moom rek rek mooy buur, mooy ki am kattan, pouvoir. Boo dégg ñu naan diw daa am puissance, dafa am pouvoir, daa ami sañ-sañ, yoon da koo may nangam. Yàlla mooy buuru buur yi. Waaye nee na dama araamal tooñ ci sama bopp. Doon seen kilifa moom leen taxut ma leen di tooñ. Dama araamal tooñ ci sama bopp ba noppi Araamal ko ci seeni diggante, kon bu leen tooñante. Yoon nañu Yàlla musal ci tooñ ak lépp lu koy nuru. Ñu jaajëfal leen bu baax te jéggalu leen, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu boole ñu nangul te sàmm ñu, defal ñu kendalu jàmm, defal ñu tawféex, sutura ak taysiir ak mucc, musal ñu ci bokkaale ak lu koy nuru, waaye xiir ñu ci wéetal borom bi subxanahu wa taala ak yi mu àndal. Jaajëfal leen bu baax, jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, wa barakaatu, wa barakaatu.